Albourakh Events, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy day ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19,99 € au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Jërë ngeen jëf mbokk yéen tox na ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, ñi nekk ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na Yàlla génne. Di ci ñaanal laal suma papa Lac de Guiers numéro 2, yal na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi, albarka kayre ak képp koo xamante ne rek caabi féete na la ginnaaw. Di waxaat rek inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, Yàlla dee la njëkk bind ko dund. Di jaale waale ki nga xamante ne moom mooy Fallou Ndiaye, rakam bi nga xamante ne moo génn àdduna, yal na ko Yàlla yërëm taxaar ko àjjana, muy Modou Fall, mu nekk nit ku baax, nit ku bari kaf, macha Allah. Di jaale waale ki nga xamante ne moom mooy Gaucher, di jaale waale ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu anti ak waa Fass yëpp, di leen jaale naqar bi nga xamante ne ñun ñoo ko bokk, mu ki nga xamante ne moom mooy Fallou Easy. Kon ni ma koy waxee rek, mu nekk nit ku xamante ne nit ku baax, donte xaw ma jëmmam, mais daf ma daan vocal, di ma woo téléphone, naan ma man yow laay topp, wallahi lazim, di ma encouragé bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Soo mujjee su ma mujjee li ma mujjee wax ak moom, mu ne ko waa gayen ñaata at nga lañ la fa kii gaay, mu ne ma noo garaawul, léegi mu jeex affaire yooyu, Fatma day jeex léegi ñu ñëw affaire yooyu. Mais na ko Yàlla yërëm rek te xaar ko àjjana firdawsi. Di wax rek àdduna noonu la. Tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom mooy Siteu bu anti, gannaaw ba mu bëree combat ak Ama bu Yaraax, mu nekkoon journée Ndiaye production, mu nekkoon combat boo xam ne combat bu neex, mu def ci exploit, macha Allah. Te mën naa wax ni combat yu bari man maa ko reporté ko, di nga ko waxee rek, mu nekk koo xamante ne ni mbër mu yaru, mbër mu baax, mbër moo xamante ni macha Allah mi ngi ne pat ak organisé, di liggéey liggéeyam, di encouragé ki nga xamante ne moom mooy Ama bu Yaraax. Du nuyu nag ñi ci fekk ñëpp, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Siteu, maa ngi lay nuyu.
Waaw Fatma, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di juge bi sant sama ñaari waajur, di ñaan Yàlla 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 yërëm leen, xaarale àjjana ak mboolem suñu woy dawli rek. Di nuyu waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Grand Dakar, Médina, xam nga Grand Dakar ñaari tali, benn tali, xam nga temps bi yëpp daal, Biscuiterie, waa Colobane ak lépp, xam nga di nuyu waa Fass gi, surtout Fass bi ma dëkk, xam nga di leen jaale waale Fallou Easy, di ko ñaan Yàlla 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 yërëm ko, xaare ko àjjana yu gën a kawe yi. Ndaxte maanaam man sama victoire bi sax maanaam savouré ma ko quoi, ndax ni ma jógee bëri laa déggee affaire bi quoi, xam nga sama affaire yi jàpp ñu ñun ñëpp daal, xam nga di ko ñaan suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana, di ko jaale góose magam bu baax a baax a baax baax, waa douzième njaago bi yëpp, xam nga di leen ko jaale bu baax, di ñaan Yàlla Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Xam nga di nuyu sama yaay Sufa Jaañ, maa woloo sama mama, sama nijaay Seex, tonton Seex Taali, xam nga Ibra Diop Baye Fall, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu sama nijaay Aliou Sey, sama nijaay, sama grand frère anti, di ko nuyu bu baax a baax, sama gars yëpp maa ngi di nuyu. Di nuyu ku mel ni Pogo nag depuis États-Unis, mook Coba, maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax a baax, xam nga waaw, di la dalal jàmm.
Nuyoo bi am na solo. Bi mooy sa ñaata victoire?
Waaw, bi mooy sama neuvième victoire. 11 combats, 9 victoires, 2 défaites.
Sa combat Ama bu Yaraax, coow li bari woon na. Su ma juumul, combat bii bokk na sa combat yu ëpp coow. Ngeen nekkoon ñaari xale yoo xamante ni, kon ni nga ko waxee rek, ñaari xale yoo xamante ni kenn ku rek am na loolu doon xëccoo. Mais sa combat ak Ama bu Yaraax, combat bi nan la taxawee? Ndax déggoon na ko mu ne combat bi yàggoon naa bëgg a taxaw, mais tey la ko Yàlla dogal.
Waaw, xam nga yàggoon naa bëgg a taxaw moom si côté moom jàpp na ne yaakaar ne Siteu da koo ragal wala affaire yi demee noonu. Mais man am na lu ma doon daw, man da Yaraax fa laa dëkkoon, sama yaay ak sama papa fa lañ dëkkoon. Musuma bëgg a bëre mbër bu dëkk Yaraax, muy Yaraax, Dalifort, Daaru Salaam. Musuma bëgg a bëre ku dëkk foofu, parce que dama faa judd dëkk, am fa ay mbokk, am fa ñu may supporter.
Xam nga lu ma wax? Mais moom moo xëccu ba combat bi taxaw. Mais nag buñ la buuxee ba ci miir bi nag, nit ki mënoo def lu xam nga reculer.
Mais ndeysaan bëgg woon bëre ak moom.
Musuma bëgg ku bëgg bëre ku dëkk Yaraax, barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi taalaay. Xam nga man Siteu ragaluma góor bu Yàlla bind, barki Alxuraan. Combat bi noonu la taxawee, ma gars yi wax ma leen aja ne ko dal kon ma fàll wax ma jël combat bi, xam nga waaw.
Nga jël combat bi.
Ma jël.
Nekk côté préparation boo xam te ni mën nañu wax sax dafa amoon suivi, ndax su ma juumul Ada Fass yéen doon préparé ndoo combat, après nga jëlaal ci avance.
Combat ba mu koy jël fekk na ma pare, parce que boobu maa ngi ànd ak aada dîner matin, midi, soir, ñu ngi ànd dîner di liggéey, di liggéey lu métti fajar gi. Xam nga boobu ma koy jël fekk na ma pare, dama doon mottali rek. Billaay wallaay, waaw ndax.
Mais nag yaa ngi doon bëri xale boo xam te ne ñu gis nax ñu bari dañ ko joxoon favori, moom ñu dégg ko moom mu ne moom man moo bu doole. Ñu gis ni combat bi ak ni mu entraîné, coow li bari woon, mais coow loolu nan nga ko doon gérer?
Ah waaw, daf ma doon gën a yokk jom, ndaxte man damay gis naa analyse yu bëri, gars yi jox ko favori sama kaw, mais damaa xam li ma xam ak noppi. Man xamee ma wax, man noppi laa xam, mais damaa gëm ne si man Ama bu Yaraax bëri naa moom ba combat bi jaar, mosuma dugg YouTube di seetaan combat.
Ndax lan, da koo xamoon xale temps xale wala?
Sama gëm-gëm.
Est-ce que xamante woo leen temps xale?
Mosuma xamante ak moom, Yàlla xam, mosuma wax mu wax, mosuma seg nuyoo, mosuma seg ma nuyoo sax, xaw ma ko, xamuma. Waaw, mosuma dugg YouTube di tapé combat am di ko seetaan. Man dama gëm li may liggéey ak bëre bi nekk si man ak sañ-sañ bi nekk si man. Gëm naa ni man ku dul Ama bu Yaraax, man su ma wéet ak yow si géew da ngay puus.
Nga ni?
Barki Serigne Fallou Mbacke.
Gëm nga ni?
Ku dul moom, su ma wéet ak yow si géew da ngay puus. Man gëm-gëm laay xëy ko waa Fatma, man nekk ma di folklore si làmb, man damaa gëm làmb, bëgg ko, moo koy def ba may xale ba léegi. Ñu ma xamul nag moo tax ñoom ñoo doon favoriser Ama si combat bi. Mais billaahi wallaahi, ku ma xam dëgg du ma taxaw sama morom nga koy favoriser.
D'accord.
Waaw.
Mais gis nañ nag entraînement yi, macha Allah, nga gën a yokkaat lépp. Boobu lan nga doon wone? Da nga jàpp ne moom mënu laa ëpp doole.
Mais xam nga combat booy dem, ñëpp jël favori jox ko waaj, nawloowu la moom si boppam, nawloowu la, ay mbokkam nawloowu luñ la. Kooku da nga jar nga reyante ba dee, liggéey bu doole bu bëri. Combat bi 1 heure du matin laa naan jaar ni daw laayal booy ñu ngi nii ma bàyyi fen. Dama naan tëdd ba guddi sax yow tëdd si nelaw, jug dem entraînement, ba ma xam ne lu entraînement mënu maa may combat bi ne.
Kon da nga jàpp ne Ama yow ak lu mënti xew du la daan.
Lu munti xew, ah, du war sama kaw.
Parce que?
Ndax parce que daf maa réere ba pare, nawloowu ma, daf maa réere quoi, xamuma.
Nawloo boobu daa ñëwaat ba ci Kii bi, combat bi.
Waaw. Waaw, nawloowu ma, barki Alxuraan. Moom jàpp na ne moo mën, moo ëpp doole, nekk ak ay grand frère yoo xam ne duñ ko wax dëgg.
Ay ñoom wës jàmba.
Waaw, gis nga man anti mi ma yar moo ma jàngal bëri, dafa tukki tey instant bi, dafa may woo chaque jour di ma naan ku la ne yaa mën da lay nax, ku la ne yaa ëpp doole da lay nax, ku la ne yaa dàq bëri da lay nax, sa morom ngay bëral, jox ko cër bu mat sëkk. Xam nga lu ma la wax, loolu ma doon wax. Mais ji nga xale boo ko yore noonu nga koy def, di ko motiver, mais doo ko Waaw, dañ ko gëmloo ne yaa mën Siteu, yaa ko bu doole, yaa ko bu dàq bëri, loolu lañ ko gëmloo.
Dañ ko wane yaa
Dañ maa xamul moo tax.
Looloo ko lor.
Loolu moo ko lor, mais su ma respecté woon Ama, mun na maa daan, mun naa ko daan.
Kon ñoom looloo ko daan.
Looloo ko daan.
Conseil yooyu ñoom
Nawloowu ma te man xam maa ne maa ko bu sañ-sañ si biir géew. Man lu ma la waxoon signature ba, loolu laa appliqué. Nee naa danaa toog a plateau wax la ko. Man du ma mbër bu nga xamante ne damay ñëw di naxante si làmb de. Du ma la wax signature lii laa lay def, man du ma waxantu, loolu laa lay def. Man temps xale sax su may xeexee yow, sa deret su ma su génnul du ma ñibbi, barki Serigne Touba.
Am na loo waxoon de, ngeen mafia bi ngay tas, mafia bi tas nga.
Rajax.
Tas nga mafia bi.
Fatma yow, Fatma yow si woo na ko waar sax, après ngay comprendre. Yow yàgg nga maa reporté samay combat.
Waaw, mais Tas nga mafia bi.
Mafia bi tas na. Waaw.
Mafia foofu moom amatul adversaire.
Ku siisu bu la neexee nga ñëw jël si de bande de, ku fa siisu nag laa wax.
Ku fa?
Siisu.
Foofu nag wës jàmbaar fa nekk, caatu Yaraax, bàyyi sey ngay def.
Ku ci siisu nga ñëw.
Ay ñoom dañoo xëcc sa kaw.
Man Ku ci siisu nga ñëw.
Dañoo xëcc sa kaw.
Sama kaw.
Waaw.
Fatma, man tiitu naa si jëmm nii de. Waaw, mais góor Yàlla laa de.
D'accord, même doonte jël naa ko, mais ba tey nanguwul ah, parce que nee na ma man maa ko dàq bëre, maa ko mën, man maa daan sam bopp.
Waaw, du nangu parce que du jàmbaar, mënu ma laa lay wax du jàmbaar. Jàmbaar da ngay nangu. Man signature yi bañ naa ko, dama ko nangul. Chaque jour bu ñu waxee dama ko naan man dama ko nangul champion am, bërekat la, ndaanaan la. Man soxoruma, dama ko nangul. Mais nit da ngay nangul Yàlla dogal. Keroog mun na ma daan, mun naa ko daan. Yàlla moo ànd ak man, du sama njàmbaar, du sama góor, Yàlla moo ànd ak man.
D'accord, mais moom nee na Serigne Ada Fass yëpp la indi.
Serigne Ada Fass yëpp la.
Nee na Serigne Ada Fass yëpp la indi, da ngeen koo sot.
Yow na bàyyi yooyu, na bàyyi yooyu.
Nee na da ngeen koo sot parce que nee na moo leen ko woon jàpp ci dara, foofu ngeen jaar.
Combat bi gàllaaj feeñu si de, doole moo feeñ. Ama mbër la, champion la, mais dama kaa ëpp doole.
Mais moom nee na ba ngeen jàppante xam nga ne yow moo la ëpp doole.
Kan moo doon bëre?
Yow.
Kon jeex na.
Ngeen jàppante loo sax.
Ku bëre? Kan moo dóor?
Waaw, yaa bëre.
Maa bëre, maa ko dóor, dama ko duma daan ko.
Moom Moom nee na da ngaa jël kaaw, da ngaa jël kii.
Comme moom nanguwul, dama kaa duma daan ko. Kan moo jël ki?
Da ngaa jël coup.
Ku jël coup dina bëre. Moom kay moo jël ay coup ba nga seetee tuñ bi nu mu mel.
Non, kon rees na de.
Kon daa res.
Maa dañ ko diwal ay forote.
D'accord, léegi bu ñu ñëwee ci bëre bi, nan nga bëree ak Ama? Bari erreur la def daanu.
Erreur bu mu def mooy daf may mbot force la bëgg a def, maanaam daf dañ ko wala yaa ëpp doole. Léegi nag daf may jéem a néewal doole, bëgg ma mbot par force. Xale bu ndaw bi sax xanaa boo ko bëggee def dara di ko woon chaque instant da nga koy neexal. Man Siteu du man, du ma mbër ba nga xam ne da nga may jàpp di ma mbot noonu. Waaw, damaa mën a bëre. Waaw, man maa ko si bëre laa ko daane. Man maa ko tey di jéem a laxasu, di ko jéem a tegal see, di ko tante tante pour mu may mbot, may gën a laxasu. Waaw, maa ko tey di ko jéem a tante bu mooy mbot. Saa yu ma ko tante xam naa ne day doo mbot, su ma dee doon mbot ma daw ngoobu waat rek. Xam naa ne saa yu mbotee man dama koy gën a jekku. Waaw, noonu laa ko jekko nag ba daw fa tegal ko see, defal ko deux temps, xam nga, tegal ko see mu daanu. Ñaax lan na xooli leneen, bu dugalee 25 000 day ñàkk de. 25 000 mat na reeru si 10 jours. Waaw, day ñàkk de.
Léegi nga bëreeg Ama bu Yaraax daan, duma na sax nga créer surprise, mais gis nañ ni keroog ñi kaawoon ñëpp rek dañoo perte. Tey nga bëreeg sa génération, Ama bu Yaraax defoon 8 combats, sa seen combat moo nekkoon 9 combats, 8 combats, benn défaite. Yow yaa ko infligé première défaite am. Siteu bu anti ñëpp na nag coow li bari, yaa jël drapeau bi nga xam te ni moom mooy xew-xew lamb bi, mooy deuxième fois nga koy jël. Ñu déggoon ni Fallou Ndiaye ne combat boobu ku ci daan combat spécial Diop de Mor Kankang yaa koy bëre. Loolu nan nga ko déggee?
Waaw, loolu dégg-dégg laa ci am rek. Xam nga, di gërëmaat Fallou Ndiaye bu baax a baax a baax. Te tey jii nee naa bëri na espoir yi ñu lim si làmb moo leen génnee quoi, moo tax ñu xam leen. Te li yombul, moo nañu ñun moo na ni ñun matuñu ay mbëru grand combat wala ay booy lañ, mais xool grand combat waaw, mais xoolu loolu yëpp daf ñoo tëgg gëm gëm ni que maanaam mun nañ def bis bi nu mbëri mag yi di ko def. Te macha Allah keroog combat stade ni ñu ko def, am na mbëri mag sax, waaw, am na mbëri mag yu ko deful. Macha Allah, Fallou dañ ko gërëm bu baax a baax a baax, wallaahi amuñu fayam. Di leen gërëm yéen tam staff Fallou Ndiaye bi yéen ñëpp. Waaw, di leen gërëm bu baax ndax seen liggéey bi rafet na, di ñaan Yàlla mu jëm kanam quoi. Waaw, loolu lañ ci dégg. Ñun Fallou moom ñun maanaam di ko bëral daf ñuy neex quoi. Waaw, man maa ngi si loxo ku mel ni Baye Fall, sama nijaay Alioune Seye rek, fu ñu mën a dugal fii rek foofu laay dugg quoi.
Am na solo.
Waaw.
Keroog gis nañu Ada Fass ci réaction ma ni leen ne ko Siteu bu ant taxawee woon rek la ko taxawee, kon loolu amul du débat. Mais yéen ñaar seen relation lan la? Gis nañ yéen ñaar léegi am ngeen affinité, Fass bi ngeen di dund wala yéen ñaar ay gars ngeen?
Ada Fass, Ada fii la dëkk, sama koño ngi nii, koño ma ngi nii, benn deret bi la. Ku xamul nag mooy wax quoi. Xam nga lu mu la wax, dafa di gor rek, daa fay naar bu xoromam rek. Waaw, ndax man Ada buy bëree, man arbitre sax bu duggee si géew bi sax damay commencé du jooy, ndax yërmande bi may am si moom ak ñeemantal quoi. Ndaxte yombul mbooloo topp si ginnaaw nga nekk booy bu ndaw, xam nga loolu yombul quoi. Man moo tax bu duggee si géew rek yërmande boobu laay am si moom quoi, moom laa koy xool ba tax damay jooy. Xam nga loolu tamit la ma ñëw fay taxawu ma wala mu nekk geste bu ma touché trop trop. Wallahi azim, ba nu may touché amul jàmm, nu may bëree mu ba daane daa jooy. Waaw, lay wan ni nit ki kii dalaa yéene, wala mu la wax dalaa yéene quoi. Xam nga man Ada benn deret bi la, man ak Ada benn deret bi la. Ada man bañu ma si dégg da ngay daw laa ko, bañu ma si dégg da ngay daw topp si ginnaawam, si ginnaawam laay mës a toog. Xam nga lu ma la wax, dama ko li mu am dama koo yéene. Waaw, dama ko nangul, man soxoruma, dama kaa nangul lu mu doon. Ndakaaru fii moom moo fi jiite, cat ba cat Ada moo ne ci kaw, ñun ñëpp dañuy boot si ginnaawam. Man Siteu bokk maa ngi si ginnaawam, te man bañu ma si ku ma si xas, bañu ma si dara. Waaw, teewul ne man lu ma war a wane si làmb dama koy wane. Ada lu mu war a am si làmb du moom moo koy, du Siteu bu ante moo koy xel, lu ma Siteu bu ante lu mu war a am si làmb nekkul bañal ko Ada moo koy mooy tax du ko am. Xam nga lu ma la wax, nit da ngay nangu lu ko Yàlla defal rek, soo ko defee doo sonn.
Te gars yi bàyyi leen ngeen ànd.
Waaw, bàyyi ñu ànd ko waa. Waaw, bañ a di jaxase. Man du ma si déglu kenn, man kenn du ma jaxase ak Ada Fass. Barki alxuraanu karim, du moo ñëwee sax di moo si Ada Fass mooy la pusal na le, du ma si déglu kenn. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax.
D'accord, message bi am na solo, mais instant bi foo jëm? Coow li bari na de, affiche yi bari na de, foo jëm? Booy saf yaa ngi fi de ba tey de.
Siteu bu anti, man boo xoolee sama carrière, combat jànk yëpp maa ko bëri, kenn xaalalu ma yoon. Damaa bëri combat yu métti, ay booy tëlaa fi daan, boo yoo xam ne mosuñu dégg muñal, maa ngi dégloo muñal. Barki Serigne Touba, benn adversaire la am si laa muy Liss Ndiago, bu moom bu ñu ma wax kenn.
Mais lan moo tax? Parce que Liss Ndiago moo nekk ci garde Ada Fass léegi, kon balaa Liss a ñëw ci Ada, ci yow lay jaar, am nga fulla.
Waaw, balaa moo ñëw fii, fii lay njëkk a jaar ba pare.
Kon Bala moo bëreeg Ada yow lay bëre.
Barki Sëñ Fallou, benn adversaire la am muy Liss Ndiago. Balaa du bëre ak Ada tama ne fi Ada avance boobu bu ko jëlee kon day génn Fass, xalaatu ko sax naa fi nekk muy bëre ak Liss.
Est-ce que dina la jël?
Waaye la mooy fu mu toll, kan la fi daan? Naar Sokaas ak Zos la daan. Ñooñu tey nga baal ma si kàddu gi quoi, ñooñu tey âge bu ñu toll nii maanaam du ñu référence, maanaam boo xamante ni tey daan leen tax na yenn kii quoi, ay Naaru Sokaas ak kii. Waaw.
Daan na Ardo.
Waaw, yow Ardo ban ba bàyyi ma nga naa ma Ardo. Yow Aada sax bu muy jël Zos nu mu demee la sax, xam nga ay boobu taxul sax ñu ne ko Aada kii man ba mu daanee moom damaa ne ni ma Aada sax ña bañ a kii, mais bu si guy gi lañ ko doon xaar, moo tax mu ñëw confirmé.
Ay combat ak Pokola nag.
Combat bu metti ñëw def lépp.
Kan lañ jox victoire?
Pokola.
Ah, jeex na. Nga daanu mel ni yaa daan di ratatati rek. Waaw, yow moo am defet de, bu ñuy compter defet lañ koy compter de.
Liss ëppul.
Liss defet la ëpp Siteu bu anti, mais du ay victoire. Ëpp ma combat jànk.
Mais Liss, est-ce que ay def tam bari?
Ñaar defet la am, quatre defet la am, nga naa ma deux defet. Kan la fi daan? Man ñaari combat jànk laa bëri. Fatma, Fatma, man samay morom dama leen jeexal. Ñëpp laa daan. Barki Serigne Fallou Mbacké. Ba may jël agogo daa dëgër ngay dégg. Mbaa dina si génn. Ma daan ko jël bu rëy bu ñëpp di coow. May bëre mu daan sans frontière. Yoo xam nga ni daanaan dëgg la. Jël ko bëreloo ko ba mu bàyyi, daan ko jël bu rëy. Ama bu Yaraax booy ko fi teg daa bari trop. Ba ma ko jël woon do boo ma day ana balance. Barki alxuraan. Gars yi jël jox ko favori. Nan la demee? Dama kaa bëreloo ba mu bàyyi, du ma ko daan ko. Di noonu la demee.
Gis naa sa combat ak Bouba, loo ci wax?
Yëgu lu ma la wax, benn adversaire nga may Fatma, muy Liss Ndiago.
Mais yow lan nga gis ci Liss? Yow lan nga ñemee Liss ba taxaw naan Liss?
Dégg lu ma la wax, bu ma ko jëlee, bu ma jëlee, bu ma ko tàncee dina xam ne du bandi, du jàmbaar.
Liss Ndiago.
Lu leer laa lay wax nii Fatma, man barki Serigne Fallou, góor moom wéetal si géew, su ma la nee puusal da ngay puus. Ban combat laa bëri Siteu bu anti ñu dox si gardam? Amul. Man combat man pour mu gaaw si man la, si yow lay dépendre rek. Soo taxee mu gaaw, soo poussé ma dox sa kaw.
D'accord. Léegi fi may jeexale ak yow, règlement CNG ñam nga si, noo gisee?
Waaw, règlement CNG maanaam xam nga tey jii nii ñoom ñoo ñuy jiite, ñoom mënuñu def loo xamante ne ñun dañ koy bañ. Parce que ñun dañoo am suñu manager ay Sóoru Fall, xam nga ñooñu naan nii la ñuy kii, mais tey jii nii comme heure bi, ah, benn côté baax na, benn côté arrangé wul amateur yi, parce que am na ñi nga xamante ne tey jii dañuy naan añ seen kër ba pare naan ataaya doog a ñëw stade seetaan seen mbër. Mais tey jii am na heure bi di tase ay 18 heures rek làmb, xam nga mooy loolu quoi. Bu ñu sonn ñu yokk heure bi, làmb mën a neex, parce que ñun amuñu loolu, làmb mooy suñu cosaan, mooy suñu lépp. Làmb lañu xam, moom lañu bëgg, xam nga. Waaw, di leen wax ni ñu xoolaat affaire yi daal. Xam nga may lancer benn message tam si homme de tenue yi quoi. Waaw, ñu bàyyi booy yi ñu sonal, parce que moom mbër mënul daan ba dugg koñam nga koy dóor ay lacrymogène di dàq ay supporteram. Loolu du dëgg, du yoon.
Acca, après la pluie nag c'est le beau temps. Ama bu Yaraax moo nekk ci ligne bi. Ama, ñu ngi lay nuyu.
Fatma Dia, dina laa ziar.
Léegi yaa ngi en direct, ah, Siteu bu anti mi ngi nii di la dégg.
Waaw mbër, maa lay ziar de. Oui, lépp jàmm. Oui, ñu ngi lay félicité bu baax gaan.
Félicité la wax ne yàlla ndam di jikki.
Oui, amin waay, amin, amin, amin.
Ndam ndam topp si ba keneen waaru saare.
Amin, kontaan nañ bu baax a baax, ñu lay encouragé bu baax.
Baay Faal nga, jàmbaar nga, góor yàlla nga.
Waaw billaahi, loolu yëpp mu ngi si yow, barki alxuraan, loolu yëpp mu ngi si yow.
Ñaari jàmbaar, ñaari jàmbaar ñoo doon bëri ñaari.
Waaw, te ñaari ndam mooy dugg moom, te benn mooy génn.
Waaw. Maam Tella Fall.
Li may wax rek, man mënuma la, du sama njàmbaar, du sama kattan, xam nga lu ma la wax, mais suñu borom moom mooy joxe. Parce que rek moom loo mënoon def, yàlla Siteu bu entraîné mooy am ndam, te loolu du dara. Waaw, daan nga fi ay ndaanaan, daan nga ay champion, lii du dara, yàqul la dara sa yoon, barki Sëñ Fallou Mbacké. Yàqul tey Siteu bu anti daan na la, amul lu mu lay wàññi si làmb, barki Serigne Touba. Billaahi, di lay encouragé bu baax a baax a baax a baax, di lay naan combat bu amatee combat, waaw.
Ndam yàlla yàlla daal ndam jik.
Amin waay, amin, amin bër.
Dafa baax quoi, ndax amaana bëri def nañ signature bu neex.
Waaw.
Kenn moroom ragante nañu, rubante nañu.
Dëgg la, dëgg la.
Amaana bu ñu demee si kii bi, kenn ku ne jox na moroom respect.
Dëgg la, dëgg la.
Bëri jotee xeex nañ, bëri nañ, xam nga. Borom def lu muy def.
Waaw, loolu mooy làmb, loolu mooy làmb, loolu mooy aduna quoi, bu jeexee rek jeex na.
La ñaanal jàmm rek, li nga bëgg yaa xam, yàlla ko yàlla defal.
Amin waay, yow yàlla defal lu koy sa njort baay mbër.
Billaahi. Dina Fatma Dia rek dina ko Baay Faal la, góor yàlla la.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, billaahi.
Daa am luy dox si man loo xamante ne amaana ku ma xamul xamu ko, man Baay Faal laa, góor yàlla la.
Waaw, lu leer, lu leer, lu leer, billaahi.
Baay Faal damay nangu ne Baay Faal
làmb moo demee noonu, ñoo mënoon jaay suñu bés quoi, waaw.
Waaye na xool di wax maa la ñaanal jàmm li si créé si kanam, yàlla na ko suñu borom sàmm rek.
Amin waay, amin, ñu bokk lépp, billaahi.
Voilà, kontaan naa bu baax na, billaahi.
Ama, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay remercier yow it. D'accord. Dana ma ay xale lañ ba tey, làmb ngi suñu waat kanam, mais soo demee jox ma ki nga xam te ni moom mooy Siteu bu anti wala may wax rek, bu leen waree bëre da ngeen di bëre, soo war a communiquer da ngeen di communiquer, mais tamit am na yenn yoo xam te ni su kiwee si ñaari kaay rek day indi violence. Di la wax sànq ci règlement CNG nga nekkoon.
Waaw, moo maa ngi si homme de tenue yi.
Ah.
Mbër mënul daan may dugg sama koñ ñu may dóor ay lacrymogène di doxe booy yi, te booy yi defuñu dara, dañuy zibile ànd ak seen mbër. Mais mbër bu daan day zibile, ñuy door ay booy lacrymogène. Loolu noonu teguñu ko fenn, du dëgg, du yoon. Di la wax ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, barki yàlla. Te def nañ ko fi Ada Fass ba ñuy dem signature bi passé, jàpp booy di dóor si mbedd bi, te booy defuñu dara, seen mbër la ñu àndal. Booy amuñu ñu dul ñun, ñun amuñu ñu dul ñoom. Te loolu def ñun dañuy laal, parce que ñoom ñun ñoom sans ñun, sans ñoom ñun duñu dara. Barki yàlla, bu ñu xamee ñoom ñoo tax. Xam nga Nañ comme nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Loolu image boobu rafet du dëgg du yoon. Man balaa ma dugg sama gaale, ba ma tollee fële, ba ma dugal la may dugg ma suñu kër sax, beneen kër laa mujjee wàcc dugg ndax mënu ma nooy. Barki Serigne Touba. Xam nga ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, homme de tenue yi.
La ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy di santaat waa Fass rek, waa Gueule Tapée, Médina, Colobane, Grand Dakar, xam nga bàyyiwuma fenn, xam nga ñaari tali, benn tali, di leen sant bu baax a baax. Gis naa seen taxawaay, combat bi ñëpp dañ maa ñëwul, barki Serigne Fallou Mbacké, ñëpp. Ndaxte tey jii aduna mën ngaa xewle luwee ay chaise ak yooyu noonu, mais nit ñi mënul la luwee, nit ñi lu nga leen war rek lañ lay toppee. Barki Serigne Fallou, li nga leen war rek lañ lay toppee. Mais maa ngi sant ñëpp ñi ma jàppale, di sant ku mel ni Pogo depuis États-Unis, sama mag, maa ngi koy sant bu baax, combat ay millions la si def, barki Serigne Touba Mbacké, dégg ci lu ne. Mel ni Coba, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax depuis États-Unis, xam nga di leen sant ñoom ñëpp, sama père tonton Sana, xam nga sama grand Maysa Mbaye, Baye Fall, Ibra Diop, maa ngi koy sant bu baax, waa Darou Diop, waa Kajoor, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax, waa Ngay Ngay Njaxalaan, sama mbokk waalo waalo yi, Asufay Diagne maa wolo, sama yaay Asufay Diagne maa wolo, tonton Cheikh Tali, xam nga sama nijaay Aline Sey, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Gis naa du ma taxawoo, day bàyyi léppam samay làmb, du nekk du nekk du naan, fu ne mu dugg fa, barki alxuraan, di ma conseil ak lépp, di ko sant ak soxnaam Aram, xam nga di leen sant bu baax a baax a baax a baax. Gis naa muy taxawoo, xam nga sant ku mel ni Assane Diosé mi zou, maa ngi koy sant bu baax, moo alaaji ak seen gaa yëpp, boo yëpp maa ngi di sant bu baax, mafia bi, parce que maa jàppale ko waa barki sëñ Fallou Mbacke, maa jàppale ndax fii kenn mënul, ku ñu dimbali rek moo fi ne, barki Serigne Touba. Mais di santaat ñëpp, waaw, di sant ñëpp ñi ma jàppale, xam nga Fatma, parce que Omar Sow borom Bambey, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Abdou Aziz Paye maa ngi koy sant bu baax, xam nga Arafas maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa du ma taxaw Morlo, xam nga loo et frère Barolo, xam nga coach Khady Diop, Khady Diop maa ngi koy sant bu baax, Ta Biba, xam nga Basirou Niass, Abdou Ndiaye borom Esa, maa ngi koy sant bu baax a baax, xam nga Jibi Ndour borom Espagne, staff Arafas bi ñëpp ñu maa ngi di sant bu baax a baax a baax, kuluxum staff bi ron maa ngi di sant bu baax, Kosa Ablaye Fall, xam nga Ta Ndey Xari maa ngi leen sant bu baax a baax, sëf Asalem Fass maa ngi koy ñaan suñu borom yëkkati ko may ko tan ko waa dafa feebar, xam nga maa ngi koy sant bu baax, As Diop Asalem Fass, xam nga ak Moustapha Gueye président penc Magey, maa ngi koy sant bu baax a baax, Magey moo Seleman, dinaa seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax, maa ngi sant bu baax, di sant ku ñu mel ni sëñ Omar depuis Guédiawaye, maa ngi koy sant bu baax, xam nga Abdou Aziz, di leen sant bu baax a baax a baax, ak sama mafia Guédiawaye bi yëpp, xaay sëñ Bamba Xaadim depuis Yaraax, maa ngi koy sant bu baax ak seeni, di leen sant, di sant sama waa koñ, waa Cité Mairie, waa Dalifort, waa Daaru Salaam Yaraax, maa ngi sant bu baax Baye Fall yëpp, xam nga di leen santaat bu baax, sëñ Xabaan Touba maa ngi koy sant bu baax, ak waa Yëmbal nag, plateau bi dama leen fàtte, mais ñooñu man Yëmbal fa laa bokk léegi, Yëmbal sama Yëmbal la, xam nga di sant waa Yëmbal yëpp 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 yëpp, képp supporter Diop doo nekk rek, man Siteu bu Ante maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, gis naa taxawaay bi, barki sëñ Fallou Mbacké, gis naa taxawaay bu baax, di mel sant ku mel ni Babacar Diatta, Pafay, xam nga Pico, ñoom dañuy sonn quoi si man, dañuy sonn, mel ni Alpha sama doomu ndey, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, gis naa taxawaayam, barki sëñ Fallou Mbacké, gis naa taxawaayam bu baax, xam nga di métti lu nag booy lu ñuy sàcc engin am, dañaa sàcc machine am, xam nga lu mu la wax, waaw maa ngi koy métti lu baax a baax a baax a baax, mais maa ngi koy sant bu baax, nekk sama waay, nekk sama lépp, sant bu baax Fatma Dia.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagle. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés bi. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie, Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, Monix Bet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.